أعوذ بالله السميع العليم الباقي القديم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحابته وخير قديمه وأمته وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, gannaaw ba nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci Yonentam bu tedd ba alayhi salaatu wassalaam, moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, noo ngi ziyaare fu waay mën a nekk di dégg sunu kàddu, waaye di leen jaajëfal bu baax te di leen ndokkeel ci liggéey bi nga xam ne dañ koo sumb ngir fas yéene jëriñante ak yéen. Te liggéey bi rek mooy fas yéene ànd ak yéen ci téere yi nga xam ne sunu jàmbar ja Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba da ko bind ngir ñu mën koo jariñoo, te lépp doon ay téere yoo xam ne ci wàllum sunu diine rek la jëm. Téere yooyu nag dañoo amoon yéene fas yéene ko yaatal, donte yaatu na, waaye lu baax moom luñ ko yaatala yaatal teewut bu gënee mën yaatu day gën a baax rek. Loolu mooy sababu ñu ñëw fas yéene tàmbali téere Sëriñ Tuubaa yi. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa nag day wali suñu borom boo xam ne day ku mat a liggéeyal, ndax dafa liggéeyal boroomam. Liggéey nag ba ci gën mooy liggéeyal koo xam ne Yàlla da koo gërëm, ndax liggéeyal ku Yàlla gërëm yemuwut ak ngay liggéeyal koo xam ne Yàlla gërëmu ko. Moo waral ñu fas yéene jàngale téere Sëriñ Tuubaa yi, waaye ñu def ko rek ngir liggéeyale ko, ndax Sëriñ Tuubaa fànn yi nga xam ne ci la nit ki mën a jaar liggéeyal ko bari na lool te wuute. Sëriñ Tuubaa niñ ko mën a liggéeyale ci wàllum xidma, wàllum yëngu, mooy wàllum liggéeyal, ak niñ ko mën a liggéeyale ci wàllum financement, yëkkati alal joxe. Niki noonu ba tey fànn gi di fànnu xam-xam, nit ki mën na cee jaare liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te mooy mu jéem ko yaatalal am njàngaleem, moo xam ci làng bu mu ko mën a jël rek, moo xam ci wolof la, moo xam ci pël la, moo xam ci français la, moo xam ci bambara la, moo xam ci tukkuloor la, moo xam soose la, moo xam ci anglais, moo xam ci espagnol, làng bu ko waaye mën a jaare rek te def ko ngir liggéeyale ko sëriñ bi, incha allahu taala bu ko sellalee suñ borom mën na ko cee defal lu kawe njortam. Kon daal nañ xam ne bokk na ci yoon yi nga xam ne nit ki mën na cee jaar liggéeyal sëriñ bi, te muy liggéey boo xamante ne mën na ko nangu, mooy mu fas yéene def kemtalaay kàttanam jéema leeral njàngalem sëriñ bi, leeral goo xam ne mboolem taalibe yi dinañ ci mën a jariñu. Ndax man jàpp naa ne sax loolu mooy liggéey bi nga xam ne moo gën a rëy ci liggéey yi nga xamante ne ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi. Ndax kat sëriñ bi jubluwaayam li taxoon muy jàmbaarloog noon yi lu dara lu mooy rek ngir fas yéene gindi nit ñi teg leen ci yoonu siraatal mustaqima. Kon nag képp koo xam ne loolu mooy sab taxawaay, fexe ba ñii tuddoo sëriñ bi ànd ak di ko bàkkoo ak di ko tiitaroo, fexe ba li sëriñ bi yaxal ci ay bind nga fas yéene jug ngir leeral leen ko ba ñu xam kan mooy sëriñ bi ak fu mu tegoon tànkam ak ban mission moo ko taxoona sonn giirug dundam.
Ba tax fu ne ñu yóbbu ko fa. Waaw, kon loolu jàpp naa ne liggéey bu rëy la. Kon daal dañuy ñaan Yàlla nañu ko Yàlla nangul, waaye te ñu daje ca ngërëmal sëriñ bi. Kon bu ko defee ci kaw loolu, téere bi nga xam ne moom la ñuy ubbee ngir tàmbalee ko mooy téere bi nga xam ne rek moom la ñu baaxoo tàmbali ci barabu jàngukaay yi, ci képp koo xam ne yaa ngi jàng téere sëriñ bi. Téere boobu nag ba ci njëkk mooy Tasawudu Sixaar. Téere bi mooy téere bi nga xam ne daal moo ci jiitu. Képp kuy door sam njàng ngir bëgg a jàng téere sëriñ bi, mel na ne ci Tasawudu Sixaar ngay dale. Kon daal dañ koy tàmbale ci Tasawudu Sixaar ba keroog ñi insha allahu taala ñuy àgg ci téere yi ca mujj. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala dimbale ñu bu baax ba ni ñu ko tàmbalee ñu àggale ko noonu, te mu nangu lépp te barkel ko, waaye njëriñ li yaatu lool ba fu ab murid mën a nekk rek wala fu ab jullit mën a nekk rek moo mën cee jëriñ bu baax a baax a baax.